Ñu tari nañ dal liggéey jaan ci kanamu yonent bi, yonent bi ne leen laa ba'sa bihi ma lam yakun fii shirkun. Waaw, woyal leen ku li fekk amul bokkaale nekku ci.
Bokkaale ndeysaan.
Waaw, kon ma dégg ay ruqiya yooyu yëpp ay kii la rek, ay kii la. Man yooyu dama koy jàngale fi mu ne, ay yooyu yëpp dama koy jàngale, dama koy jàngale. Yooyu du dëgg. Nit boo koy faj, li ma xam ci faj, danga koy jox mu naan wala nga jox ko mu takk. Loolu mooy faj rab. Bari nañu ñëw ci moom ñoo xam dañ daan daanu jël comme ay épilepsie nii, crise épilepsie. Bari na ñoom ci kii ñoo xam Yàlla mu ngi ci defal ndam. Waxuma jàng Alxuraan nga amul njëriñ, mais wàllu faj dafa am yoon, dafa am yoon. Ndax ñun ñu li ñuy defee ci Alxuraan la, waaye nag dafa am fu ñu koy teg, dafa am fu ñu koy teg.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Jili, xanaa dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ndax li ñu desee ñu ngi ñuy won ni taxu koo bari te li ma la bëgg a laaj xaw naa takku. Kon mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci suuf, jël leen ko ngeen jokkoo ak moom. Sëñ Jili nag damay ñëw ci loo xam ne xëy na dana nuroog nii rab di gàllankooree nit, mais bëggoon naa la laaj nga saraal ma ndax gàllankoor yi nga xam ne rab dina ko gàllankoor doomu aadama, moo xam góor wala jigéen, ak ci yan façon la koy gën a gàllankoor.
Waaw, gàllankoor rab moom ci fànn yëpp lay gàllankoor nit. Fànn boo jël rek rab dana ko gàllankoor. Ndax booy xool yonent Yàlla Ayuba alayhi salaam ba mu feebaree, waxul ay micro moo dugg ci man, waxul feebar sàngam dane anni massani shaytaan bi nusubin wa azab. Waaw, seytaane moo ko li ko dal, seytaane ko ko def. Kon nga xam ne rab fànn yëpp da koy def doomu aadama. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne day feeñ nit di ko def. Fi ne bari na leen di def te teyu ko fekk rab la. Ñoo xam dañuy jekki-jekki rek mel na lu xabtalu bëgg daal di xaru. Fi mu ne yooyu xar rab daf koy def. Wala am ñoo xam ne dañuy jekki-jekki rek xam ne dañuy musique rek la ñuy déglu, musique fu ñu toll musique rek. Waaw, te du seen tayeef.
Te du seen tayeef.
Gisoon naa ci ko xam ne bi ko rab yi daanele daana toog tox 10 paquet cigarette ci benn place.
Ñii naan sàngara
Rab yi ñoo koy toxloo. Am na ci ñu naan ñoo xam ne rab ñoo leen ciy xiirtal.
ba ci jigéen ñuy jaay seen bopp.
Ba ci jigéen ñi jaay seen bopp, yooyu yëpp yàpp rab daf koy xiirtal, da ci xeertal nit, da koy xeertal nit mu koy def. Waaw, am na ci comme masalan kooku mooy yi nga xam ne dafa feeñ. Am na ci yoo xam ne xëy na dafa nëbbu ci biir. Comme masalan nit ki tëdd mel ne dafa am lu ko jege loo xam ne dafa nekk ci wetam, dafa tëdd ak moom. Wala muy dox mel ne da am lu koy topp. Wala léeg-léeg mu koy jeeñeer mel ne lu romb. Yooyu yëpp xeeti rab moo koy rab daf koy def. Ak i tamit comme bu dee ci nga xam ne nit ki da koy nelaw ngay jékki-jékki tiit, yooyu fi jékki-jékki sa fit bi dem, loolu rab daf koy def ak seytaane. Wala ngay jékki-jékki di tiite ci nelaw, wala ngay gént gént yu ñàng yi, ngay gént di dem ci sabar ak ay dancing, yooyu yëpp xeeti rab la. Wala ngay gént nekk ci ay lëmu guy ak yooyu yëpp rab a koy def. Foo gént guy yu bari rek xamal ne rab la. Waaw, foofu danaa la ci wax yaar yoo xam ne xëy na mosoo ko dégg. Rab ci guy lay dëkk.
Ci guy lay dëkk.
Waaw, ñu yor xàmm yëpp gisoo seeni xàmm ñu def ko ci daqaar, ci guy rek lay nekk. Waral ñu yor xàmm ñëpp amul kenn koo xam ne sa xàmm daqaar nga ko def, lépp ci guy lay nekk. Rab mooy dëkk ci guy, jinne mooy dëkk ci daqaar. Waaw, ku am problème jaar ci daqaar wala nga taxaw ci taatu daqaar kii ko rek xamal ne jinne la. Jinne mooy dëkk ci daqaar ak rand ak jàññ, yooyu jinne ñoo ci dëkk. Waaye rab moom ci guy lay dëkk. Fi mu ne bu maanaam yenn gént yi fi mu ne ak ñàkk yenn ñàkk nelaw yi ak yenn ñàkk tiit yi, yooyu rab daf koy def. Am na ñoo xam dañuy dem ba dañuy tuur ndox ci kaw lal, nekk magum jëm di tuur ndox ci kaw lal, loolu rab a koy def. Fi mu ne bu koy def day mel ne day dugg ci duus, day mel ne ku normal dugg ci duus di tuur ndox.
Ndeysaan, bu jógee gis ni moom dëgg la.
Yooyu day pare rek yow.
Sëñ ji, loolu dina ma yóbbu ci am na soxna su mas a ñëw di ma tawat di ma jàmbat, moom doomam day jël su paree di ko rëccuwaat, maanaam doom ji dafa sàcc te du tayee fam.
Waaw, yooyu yëpp rab daf koy def.
Ndax tey jii kiy dund kaa bu mel noonu su ñëwee boo xoolee ba xam ne rab la, di nga leen ci mën a dimbali.
Waaw, yooyu yëpp xeet rab daf koy def. Rab moom bàyyiwul dara loo xam ne da koy def ci nit. Loo xalaat rek rab mën na ko def nit. Da Alxuraan wax innahu lakum aduwwun fattaxizu aduwwan, lépp lay def ci nit. Dana ko teye jaamu Yàlla, dana ko dox digganteem ak soxnaam lu mel ne takk ko xala ba du mën a dem ci moom.
Dëgg la.
Dana jekki-jekki bañ nit wala mu bañ jëkkëram. Am na xeeti jigéen yoo xam ne lu bari lu leen di téye rab la, waaw, ba duñ am jëkkër. Waaw, bu yàggul rek am na jigéen ju may ñëw fii dama wax rabam moom day daanaka day wax ak moom, naan danaan ko yow nit, yow jinne nga, man nit la, bàyyi ma.
Ma ne ko soxna si loolu taxul mu bàyyi loolu, fët fët moom tàgg mbaam ak noppam de.
Dëgg la de.
Da ngay faju.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne rawatina Dakar gii moom di fi mel ci ay rab moom nañ fi baree moom mara day taali.
Sëñ bi loolu danger la de.
Mara day taali sëñ bi, kéemaan la.
Mais nu ñuy def ba mucc?
Fi mu ne bari na ci yu yàggul rek xale yoo xam ne fii la dëkk, ci koñ bii la dëkk, waxtu timis dafa jekki-jekki rek am lu koy dàq, nga xam ne fi ne dañ ko mujj téye, buñ ko bàyyee rek mun a faq daw. Waaw, njuuma la dajal mu jommal ko, njuuma la dajal mu jommal ko.
Mais nu ñuy def ba mucc?
Dakar. Waaw, lu ñuy def ba mucc nag mooy wut taxsin.
Moo jafe.
Waaw, loo xam ne dalay aar ak loo xam ne day aar sa njaboot ba yooyu du la mën a dal. Waaw, taxsin yoo xam ne yonent bi jox ma ak taxsin yoo xam ne wàllu gàllaaj la, nga xam ne ba ci kër yi sax am na kër yoo xam ne dafa am ay rab. Moo tax Dakar moom dëkku rab la.
Dëgg la.
Dakar moom dëkku rab la.
Dëgg
Waaw, ku fi nekk moom war ngaa fàggu lu jëm ci sa bopp ak lu jëm ci sa njaboot ak lu jëm ci sa kër yi. Maanaam nit ñi ñoo wutatul kaaraange ci gàttal.
Dëgg la.
Waaw, ñoo wutatul kaaraange.
Jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadre Ba. Nit ñi ñoo utatul kaaraange ak it nit ñi dañoo wër ba sonn dajal découragé, ndax dañuy dem fu nekk lañ bëgg duñ ko fa gis, jëflante ak ñoo xam ni wax ji lañ gën a mën jëf ji. Kon nag mbokk yi, dama ni wax su feebaree, ni ma koy faral di waxee, nopp yee koy dégg ñoo koy faj, te wax ju wér tegu ci yoon te jub te dëggu, ku ko dégg war nga koo xam. Sëñ Djily, ñu ngi may wan ni waxtu wi mat na, waaye dama bëgg nga tàggutoo tàgguwaaleel ma wàllu ubbiku, ndax gars yi dañ koo mos ci yow tey. Bëgg naa, am na koo xam ne nee na ma bayre bi mu mos ci yow daf koo utal tur, gis bëgg dégg xemam seen sopp.
Ah, loolu tawarkal.
Waaw, moom mu bëgg nag ban bayre nga ko ci mosal.
Waaw, yooyu moom tegtal yi am na fi. Wax dëgg Yàlla, du ma ne ku ñëw moom sa aju faju, waaye daal da nga gis dara moom incha Allah ci fànn yu bari nag. Yoo xam ne moom am na buñ nee suñ borom dénkuñu dara moom wax ñu dëgg, am na lu ñu suñ borom dénk. Waaw.
Ah, kooku de sëñ Djily fi mu toll nii coow topp na ko lool.
Waaw, loolu moom am na fi xeeti bayra ak yu bari, fànn yu bari bari moom. Am na lu ñu ci suñu borom dénk daal. Waaw, moom fii barab la boo xam ne barab bu ñuy jariñoo la, waaye du barab boo xam ne fii dañ fi jële lor wala di fi kii naxe. Waaw.
Sëñ Djily, ndax day dagg ticket?
Bu dee ci barab bii moom dagg ticket amu fi.
Dëgg la.
Waaw, ku ñëw daal bu ñu waxtaanee Yàlla mën naa def ñu jëflante incha Allah. Waaw.
Sëñ Djily, ma bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ndax li ñu waroon laaj bari na ak it.
Waaw, moom day di sant Yàlla rek ci jotaay bi, di yaakaar na xañ na wax nañ fi ñuy jariñ doomu aadama yi. Bu fekkee am na njuumte ñu ngi koy jéggulu, suñ gàttu àlluwe la. Dina tàggu di tàggu mbokk yi ñu doon seetaan, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Firdawsu duy nax tu ko seen moo ko teenalewit, Yàlla nañ ko am te suñuy fan gudd gudd te fon.
Jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadre Ba, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ñu doon topp ci jataay bu am solo bii. Ñu ñëwaat ak Serigne Djily ci yeneen tomb yu ñu waxul woon ci jataay bu njëkk ba. Dégg ngeen li mu faram-fàcce, li mu leeral, waaye as lëf la ci li ñu war a waxtaan ak moom. Dama ni yéen ñi wër ba dajal dem ba découragé, ndax jëflante ngeen ak ku nekk mu wax leen loo xam ni wax ja wuute na ak jëf ja, jokkoo leen ak moom ci numéro boobu affiché ci barre écran bi di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëñ Djily dafa junj rek, ndax du lépp la ñuy wax ci kaw. Am na si loolu waxtu wi moo ñu ko mayul, am na si loolu loo xam ni mbirum biir la. Yow mi nga xam ne da ngaa am sa yitteeg sa xaajo te bëgg a gis nit ku dëggu, koo xam ni lum la wax ci kàttanu suñu borom dana ci waslu àq, jëf ko ci kem kàttan, bàyyi Yàlla ak suñu borom akub dogalam, ka jokkoo ak moom fii ci Parcelles Assainies unité 3 ci cinéma bi. Kon nag ñu ngi leen di tàggoo foofu, tàggoo bu du tàqalikoo. Danañ dikkaat ak yéen ak Serigne Djily ci beneen jataay, ci yeneeni tomb yoo xam ne danañu leeral wàllu bayre, wàllu wér gi yaram, moo xam benn xeetu tawat yu bari yoo xam ni nit ñi ñu ngi koy woyaale di ko dund te faju nañ ko feneen it te mënta wér. Xam-xam boobu Serigne Djily am na ko. Serigne Djily it mi ngi bind ay téere yoo xam ni képp ku ko yittewoo te bëgg a xam ci wàllu ilmul asrar, te mooy wàllu seet nu ñuy seetee yuy firi gént, mandarga téere yooyu yëpp Serigne Djily da koy bind ci arab, ci wolof ak ci français, ngir ñi nga xam ne bëgg nañ ko jariñoo. Kon mbokk yi, lii ab tënk la woon rek ci li ñu waroon def ak Sëñ Djily. Du ñu gudda, dañ leen di tàggoo tàggoo bu du tàqalikoo, di gërëm mboolem équipe réalisation bi ñu àndaloon, di leen jox Dig daje beneen jotaay, jërë ngeen jëf.